Alhamdulillahi alladi an'ama ala albashariyati walbashar bi bi'thati man bu'itha rahmatan lil alamin wa qudwatan lil muhtadin, sayyidina Muhammadin sayyidil mujahidin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di delsiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow, lépp rek aju ci wàllu sëy. Ma waxoon la barki démb ci wàllu soo bëggee labat soxna, li la sharia may nga mën a xool ci moom, mu doon xar-xaramam ba ak cet ténk ya. Ndax soxna si nga bëgg a def muy sa daluwaay ci boo yëngatoo, waaye soxna si nga bëgg a def muy sa bayuwaay, soxna si nga bëgg a def muy sag wéttal ci sag dund, soxna si nga war a def, nga bëgg a def mu war a nekk kuy yéwénal lépp lu nar a yàqu ci sa biir kër, war a nekk sa yaayi doom yi. Lislaam nag du nangu rekk nag ñi takk ko ca noona te fekk xooluwoo ko ba lu lay woo ci xememteef ci moom mën a yegg ca moom, mën a yegg si ci yow, ba loola nekk luy mën a sabab ab sëy bu dox ci seen diggante. Sëy booba mën a sabab dappetoo ak kàndoo, sëy booba mën a sabab rafetal ak àndoo ga, ba tax na kenn ku ci nekk loo kooka sa morom dana rëy ci sa moromam ba kudul moom tuuti ci yow. Waaye loolu lépp buñ ko jékki-jékki wax rek, jaarale wuñ ko fiñ ko war a jaarale, dafay yomb ba ëpp. Ba tey li ci lislaam jublu woon ci hëdëfu sëy, ba tax jëkkër ji mën a yem ci jabar ji, jabar ji mën a yem ci jëkkër ji, jabar jile bëtu jëkkëram fees ci moom, jabar jile tamit jëmmi jëkkëram fees ci moom. Loola lépp moo tax lislaam xàllu yoon yi yépp bala ñoo yegg foofa. Donte xamoon na ne sax roox yi moom séexale woon na leen bu yàgg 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 ci alamul arwaax avant ñi ñëw ci alamul asbaax. Kon nag bu ñu séexee woon foofa, bëgg a ñëw firndeel seen séexoo ga ci àndoo ko file, fokk tamit lislaam dana leen xàllal yoon wu ñuy aw ba tax kenn ku ci nekk sa jëmmi moroom mën a fees sa bopp. Donte waxoon na bu yàgg ne al arwaaxu junudun mujannada, fa ma taarafa minha talaf wa ma tanaakara minha xtalaf. Su ko defee kon nag looloo waral lislaam may la ngay xool la nga sañ a xool ca moom, xar-xaramam ba ca ténk ya. Waaye du ca yem tamit, léeg-léeg xool rekk du doy, ndax xool mën nga cee xamee xar-xaramu soxna si, xool gi mën nga cee xamee loxo ya na ca yaram wa mel. Waaye danay am nag jikko yu nekk ci biiru soxna si yoo xam ne ña muy dund ak dëkk ak ñoom rekk ñoo la ko mën a wax. Kon gannaaw bi nga xamee li ci biti, te li ci biti sa bët yi may la ko, am na lu nekk ci biir loo xam ne nag moom bët mënu koo gis, te mooy jikko yi ndaw si lan la, ndax nit ñi bokkuñu, nit ñi ak gàncax yi ñoo yem. Shaa'ir ba wax na ko, day am ci gàncax yi gàncax yoo xam ne ci garab Dañoo naat lool, rafet lool, waaye boo mosee seen meññant ma yàbbi ko ngir wex. Am ci garab yi ak gàncax yi, garab yoo xam ne, gàncax yoo xam ne feesul bët ngir ak ñaawaay baag ñàkk xob yaag ñàkk solo ga, waaye waat naa ci Yàlla lañu lay meññal, boo ko mosee dootoo bëgg a teqalikook ñoom. Nit ñi tamit léeg-léeg nga gis ci koo xam ne fees na bët ci juddu, fees na bët ci taar, fees na bët ci ay diplôme, fees na bët ci yeneen ak yeneen, waaye bis boo mosee jikkoom yàbbi ko, dootoo ko bëggati. Am ci ñoo xam ne nag feesuñu bët ci yépp ma tudd, waaye bis boo leen mosee seen jikko yi dootoo bëgg a teqalikoo ak ñoom ngir ak baax, ngir ak sell, ngir ak jub. Moo tax tamit gannaaw bi nga xamee ne sa bët yebal nga ko ci lim war a xool, mu am lu ca laxasu loo mënta xool, loola la ca des nag laajte nga koy mottalee. Na nga dem ci ay dëkkandoor yu soxna sa nga bëgg, nga laaj laaju ceddaw. Laaj booba ngay laaj jikkoom, amoo ci bàkkaar. Kala koy wax talam lay wax nekk dëgg, waxul ngir farle bëgg nga takk ndaw si, waxut tamit ngir bañ nga takk ndaw si, Yàlla dong moo tax muy wax. Kooka wax jooja muy wax, yonentu bi nee na du wut jëw, yool sax la ciy jëlee. Ko man de dafa am soxna suñ ma waxoon fii, man ngaa sax effacer sa tur, wane nañ sax yow bëggoo ko, ndax jamono ji nit ñi moom dañuy créer ay wax tey sos. Loo wax ak miir bi sax, waat naa ci Yàlla, soo yéexee yeewu miir bi informé ko, gaa yay romb ca peggam. Waxumal nag loo wax ak nit. Dafa am sama menn mbokk mu nekkoon Italie rek wala nekkoon Amérique, am ndaw suñ ko waxoon fii mu bëgg ko. Mën ngaa waxee noona, rafetal rek. Léegi nag moom ma lay laaj, yow mi dëkk ak moom, mu wax la la nekk ne la jigéen a ngi nii de, ni askanam wi baaxee, ñu set wecc lañ, ñu baax lañ, nitu alquran lañ, ñu ragal Yàlla lañ, ñoo xamee ne nii seen doom yi seen loxo yi lañ yem, duñ doxi guddi, duñ dox di taxawaalu, jàngi ñib si rek toog ci seen waa kanamu yaay yi. Bañ na ko seen yaay yi sax duñ ut mbindaan, ñoom ñooy takkaayu di togg añ yi, di fobeeri kër gi. Xam nga ku bëgg jabar ju baax, buñ la waxee qualité yu mel nii ci moom, da ngay gën a ñeme, nga gën a dugg. Su fekkee safaan baa nekk ci moom tamit, nga ne hee, su sa xarit booba boo demee nga wax ak moom ne ko soxna sii, li feeñ ci moom ba rafet tax mu xemem ko, li nëbbu ci moom te ñaaw, kuñ ko feeñaloon rek du ko bëgg. Jigéen ju bon la, kenn mënu koo julliloo. Jigéen ju bon la, du maanaam du déglu ndigalal waajuram, guddeeg bëccëg mi ngi xuloog moom, léeg-léeg mu saaga ko. Jigéen gu bon la, day dox di taxawaalu. Jigéen gu bon la, boo amul sens bala nga fay bàyyi ko sax gis góor ñu ñëw di ko seet si, benn ñi génn ak moom wala moom ñu ñëw fekk si ko. Wax ci moom la ñu xam ca moom te muy dëgg. Loola nag buñ ko waxee tamit du wut jëw. Ka ñu laaj daal na wax dëgg, ndax yonent dafa wax ne al mustashaaru mu'tamanun, ku ñu diisoo ku ne ku ñu hóolu nga. Nit ki bu la hóoloo bu ko xor ci lim la hóoloo tamit, bu ko ca xor, wax ko lii dëgg, ndax kat yaay seetoom bi ko mën a wan li nëbbu ci biir ndaw si te moom mun ko woon a gis, la mën moom laajul la ko. Kon ngir bëgg sëy am loola lépp nga xam ne liñ cee dugg kenn du ko duggoo caaxaan. Sharia dafa bëgg bala ngaa dugg nga laajte, xam lan moo nekk ca ndaw sa, lan moo nekk ci aw askanam, lan mooy seen jikko, lan mooy seen jubluwaay, lan mooy seen melokaan. Laaj yooya nga koy laaj ak information bañ la cay jox, loola dara nekkut ci. Lislaam bañut ko, maanaam bëgg na ko. Yow mi ñu xoolu tamit bul ci wax lu dul dëgg, waxal dëgg rek la, lépp loo xam ne moo ca nekk nga wax ko. Moo taxoon Fatimatu bintu Qaysin ñëwoon na ci yonantu bi di ko diisoo ci ñaari góor, ndax bu la nit bëgg rek nga dem ni ji góor gi demee di laajte lan mooy qualité gi nga xam ne moom la soxna si am. Moom tamit jigéen googa ñi bëgg na dem laajte ji góor gi ko bëgg mooy fan, fu mu bokk. Ñu ko ñii askanu nangam ak nangam lañ, nit ñu baax lañ, nit ñu set lañ, nit ñu jub lañ, ñu ragal Yàlla lañ, ñu nangoo jaamu Yàlla lañ.
Bu ca safaan ba nekkee, buñ ko ko waxee tamit, mu xam lépp lu ca ne. Moo tax gis nga jigéen gi ko am fulla la, muy Fatimatu bintu Qaysin. Dafa amoon ñaari góor ñu ko bëgg. Moom nag mu xam ne sëy bu mu mun di doon dugg, xëy xëy dugg, xëy génn rek, kenn mënu ci dara. Lépp loo xam ne danga caa xelu moo la ca tax a dugg, xelu moo la cay génneewaat. Waaye lépp loo xam ne xelu moo la ca tax a dugg, xel moo la cay tegaat. Xel mooma moo lay teg yoon ba nga mën a yegg fa nga jëm. Waaye xelu dugg, xelu génn rek. Su ko defee kon nag moom bi ko ñaar ñi bëggee, te ñoom ñaar ñëpp borom personnalité lañ, mu ñëw ci yonantu bi ne ko ñaari góor ñëw nañ di ma labat, ma lay laaj yow mii nga xam ne sa bët bi sori na li ñuy gis, bu nit ne jàkk sa kanam da nga xam lan moo nekk ci biiram, te ñoom ñaar ñëpp xam nga leen, say dëkkandoor lañ. Ma lay laaj ñoom ñaar ku ci gën, su fekkee ñoom ñaar kenn baaxut ma delloo seen guru ya. Mu ne ko kan ak kan la? Mu ne ko Muawiya, moom ci boppam dafa ma bëgg, labat na ma. Beneen bi Abu Jahl bëgg na ma. Ñoom ñaar ñi ñoo may labat, may laaj kañ laa ci war a sëyëg. Yonentu bi ne ko Abu Jahl de nit la koo xam ne yaram ba du teggeeku ca doqam gi, mooy yaram bi soriwut ko, ku gaaw a dóor jigéen la. Soo ñemee ay yar de, booy boo jël guru ga, moom de ñetti baat ñeent rek mu dóor la ba ngay bëgg a dee, boole koog di la daggali saaga, waaye dépense am mat na de. Kon am na lu mu baax le, am na lu mu bon le. Dépense ba mat na, dëkkuwaay ba baax na, waaye yaram ba du teggeeku. Darabun li nisaa la. Mu ne ko amma Muawiya nag ku nay la, mënoo kenn mënta am ci moom dara. Mën na laa bëgg ngoro la de, waaye bu la takkee loo amutoon ca ngoro ga ba mu tuddoo ko am ci sëy ba. Am na ñu bari ñu may déglu, seen jëkkër yi noonu lañ mel. Bu ñuy ngoro loo leen laaj ñu jox la ko. Waaye nag tabaarakallaahu, na ko suñ mbokk ma waxee, luñ la laaj nga ne waaw, bañ lay ngoro ba raw ngaa waaw, benn pucc la. Mu ne nag waaye boo xasee sëy si rek dara du fa nekkati. Mu ne nag kon Muawiya góor gu nay la, mais du dóore nag. Ñoom de moom du dóore, góor gu nay la de, waaye du dóore. Amul njariñ waaye du la lor, yaram ba du tegu sa yaram wi de. Kële de am na njariñ lool, waaye yaram ba du teggeeku ci sa loxo. Yow nag yaay seet nga muñee njariñ li yar bi, wala nga muñee nay gi ñàkk njariñ ga. Yaay seet, kenn du yonantu bi. Te xam nga lii du jëw, kenn du yonantu bi. Waa ji da koo wóolu, Fatimatu da koo wóolu, bàyyi ñu bari ñëw di ko laaj, mu wax ko la ca nekk lépp, détail yépp mu indil ko ko, wan ko solution, ne ko su ma doon yow nag, demal nga sëy ak Abu Usaama, demal nga sëy ak Usaama ibnu Saydin te bàyyi fi ñaar ñii. Ñaar ñii daal dëgg-dëgg duñ jëkkër. Kii dafa nay, te jigéen dafa bëgg ko am njariñ. Jigéen ñi fuñ ne njariñ moo leen fa teg. Jigi góor goo xamul njariñ jarta nopp. Nopp ko mooy sonal sa bopp, sonal say goro, sonal say jokk, say bokk. Góor gu nay goo xam ne say mbokk bu ñëwoon seet si la sax ki sa néegab sëy bi du jënd boisson. Nay ba nga xam ne sa mbokk yi bu ñëwee seet si la sax du leen may paas. Nay ba nga xam ne ab dépense am doyut, suñu waree nekk dépense su 5000 francs mu joxe 2000 wala 3000, ne la demal nga débrouiller la ca des. Kooko jarta may jabar. Jabar jëkkër joo xam ne tamit nag dépense am mat na, ceeb bi nam war a may mel na ko, na ko siis siise ya xamee, man sax taxul ma xam ko bu baax. Waaye nag siise siise yi seen xam-xam màcc ci lekk nañ la ñuy wax la ceeb ba war a mel, mel na ko. Waaye nag yaram ba du teggeeku, heure bu ne ñang ma ngay saaga, heure bu nekk ma ngay dóor, heure bu ne ma ngi lay toroxal. Te ñi may déglu ñu bari seen jëkkër yi noonu lañ mel. Ñu ci bari njariñ la moo leen fa teg, lañ fay amee rek wala lañ fa yaakaar rek. Waaye góor ga kenn mënta dëkk ak moom ngir ak yaradiku, kenn mënta dëkk ak ñoom ngir ak ñaaw làmmeñ, wala léeg-léeg ñu dóor la wéq la. Mu ne kon nag booyee boo bàyyi fi ñaar ñi ñëpp nga dem sëy ak Usaamatu bnu Saydin, góor gu baax la. Lii la ko yonent bi wax, wax ja jeex. Kon bala ngaa dugg ci nit, yow góor gi may déglu, demal nga laaj soxna sii nga bëgg a dugg, Ñan ñoo ko meññ askanam wa? D'abord, soo ko xamee mu doy la, laajteel lan mooy seen jikko. Soo ko xamee mu doy la, laajteel ay magam yi demoon di sëy wala rakkam yi njëkk yu ko njëkk a sëy, ndax ñooña nu seen sëy mel. Ndax am na ci néeg yoo xam ne ku fa takkee da ngay yokk jabar rek, waaye du sotti. Maanaam faykat lañ. Dafa am ci néeg boo xam ne néeg yoo xam ne dañoo doon fay. Dara nga ci mënut, fokk ñi yenu seen ndabal fay li dem ñibbi. Loo góorgóorlu mënoo ci dara. Su ko defee kon nag ñaar ñi ñëpp kenn du ci jëkkër. Demal nga seeti Usaamatu bnu Saydin, moom mooma boo demee tabaarakallaahu mat na jëkkër. Lu mu am dana ko bokk ak yow, mu bari mu tuuti, te du la lor, du la saaga, du la dóor. Kon ndeke jëkkër juy dóor jarta tànn. Ba ca Faatimatu diisoo yonantu bi, da koo wëlbati ci moom. Jëkkër joo xam ne tamit dóoriwul waaye dafa nay, amalul njariñ njabootam, du nangoo jënd ordonnance, du nangoo joxe dépense bu mat, du nangoo toppatoo dara, yoonam ci dara. Jooja jëkkër du jëkkër. Ndax nag jëkkër baat la boo xam ne baatu olof la, dañ koo boole. Boo ko seetluwul mook jabar doo ko seetlu, ñoom ñaar ñëpp bii baatu arab la, bii baatu olof la. Jëkkër daal ki ko mat mooy koo xam ne dafa boole jëkkër. Lan mooy jëkkër? Mooy koo xam ne xelam, xelaatam, bëgg-bëggam, yëngoom, dalam, lépp mi ngi ne ko ja ci lu mu ko ja kër gi. Bu xëyee rek takk na dàll ya ja kër gi, lu kër gi manqué ma nga ne ja kër gi rek. Bu kër gi manqué courant mu fexe mu am, bu kër gi manqué ndox mu ja ko mu am, bu kër gi manqué dépense mu fexe mu am, bu kër gi manqué lu mu manqué rek daal mu fexe loola am. Kon daal ki mat jëkkër piir mooy koo xam ne xelam, xelaatam, bëgg-bëggam ak liggéeyam ak moyenam ak yëpp ne na ko ja ci kër gi. Jabar tamit ki ko mat, jabar mi ngi bàyyi ko ci baatab jabara bii firi jàng na. Yaa ngi koy dégg ca wayu samaaxo yi nga xam ne góor ak yàlla ga maam Xalifa Ñas ku ko bëggoon la. Anna ba muy wax na jabaral quluba bi qawsihi faajab li qawsi jaabiri. Kon jabara mooy firi jàng na. Jabar mooy koo xam ne bu jëkkëram dammee mu jàng ko. Waxuma damab tànk nag, waxuma damam ndigg, waaye bu jëkkëram dammee ci dépense mu jàng ko, bu jëkkëram dammee ci xelaat mu jàng ko, bu jëkkëram dammee ci jaaxle mu jàng ko, bu jëkkëram dammee ci feebar mu jàng ko, toppatoo ko ba mu fàtte feebar ba. Bu jëkkëram dammee ci naqar ak ay musiba yu dal ca kawam yëpp, damm damm yooyu yëpp mu jàng ko. Waaye nag yow ci sa bopp, su fekkee bu sa jëkkër dammee nga gën koo dammaat, bari na ci ñoo xam ne jànguñu seen jëkkër yi waaye dañ leen di damm. Sa jëkkër jaa ngi damm ci dépense, nga ñëw dammaat ko ci jaaxle. Sa jëkkër jaa ngi damm ci jaaxle, nga ñëw dammaat ko ci ay problème yoo xam ne kenn xamut fu mu jëm, ba mu mujj yenu dàllam ya, xamutut fu mu nekkati. Loola baaxut. Jigéen nga waaye duxoo jëkkër, duxoo jabar. Waaye yow tamit su fekkee sa xel ak sa xelaat ak sa bëgg-bëgg yëpp yaa ngi ko ja ci mbedd mi, ja ko ci jigéen ñi ci mbedd yi, ja ko ci appartement yi ngay jëlal soxna yi, ja ko ci appartement yi nga xam ne yaa ko jël soxna yi di la ca fekk, ja ko ci yeneen njagamaar yi, su boobaa yow jigi góor ak kër nga waaye duxoo jëkkër. Kon yëpp day war a mën a daje nga mën a nekk jëkkër, yëla mën a daje nga mën a nekk jabar. Su boobaa bu loolu nag jabar ak jëkkër buñ dajee rek, jëkkër ji di jëkkër gi rek, jabar ji tamit lu damm mu jàng ko rek, su boobaa foofa lu jub lu baax dong moo fay nekk. Loolu kon yal na Yàlla defal leen ko, te maanaam defal ñu ko, defal ko mbooleem góor ñi may déglu, waaye defal ko mbooleem tamit jigéen ñu baax ñi nga xam ne ñu ngi may déglu. Kon buñ la diisoo ci soxna, lu ca nekk rek nanga ko wax, ndax yow ci sa bopp dañ laa wóolu. Bul wax nag wax ju ñaaw joo xam ne du dëgg ngir bañ waa ji am jëkkër rek, ndax am na ñoo xam ne tamit jigéen gu ñu xas jàpp ba wax ca moom ba ba muy dee dootul amati jëkkër. Waaye tamit bul wax rek ngir bëgg waa ji def promotion pour mu am jabar, mu am jëkkër. Bu paree nga jaar fa naan ko waa ji laajoon na ma ci yow kay, maa ko wax lii ak lii ak lii. Loolu baaxut. Yow naafeq nga, ndax da ngay toxal ay wax, rambaajkat nga, da ngay toxal ay wax. Loolu baaxut, te naafeq nga, da ngay jaxase. Waaye waxal rek li nga xam ne nii mooy dëgg.
Waaye léeg-léeg xam nga jigéen doon sëy, Yàlla dogal jëkkër jëm doon sëy ak daal sëy ba jubut, Yàlla yemale fa sëy ba, waaye jigéen jooje bu maandu hut baaxut. Léeg-léeg buñ ko laajee ca jëkkër ja, waat naa ci Yàlla mën na caa wax loo xam ne ba ba yowmal qiyaam, maanaam dootul amati jabar, dootul amati jëkkër. Léeg-léeg tamit nga sëy ak sa soxna, Yàlla yemale sëy ba ci moom, nga waroon a maandu, ñi laaj la ko nga wax ci moom loo xam ne ba ba muy dee dootul amati jëkkër. Loolu lépp ñàkk a maandu la, waxal dëgg. Amoon na ci mag ñi mag moo xam ne ki suñ magi réew mi la, su ma ko junjee ñi may déglu ñu bari danañ ko xam. Dafa mosoon a sëy ak benn jigéen. Jigéen nga baax lool, jub lool, maandu lool, nangoo jaamu Yàlla lool. Góor ga tàng, naqaree sëy ak lool, jafe lool, njariñ la taxut koo mel noona te tàngoor wa ëpp ko, ëppati ko. Ndeysaan sëy ba jeex, ba sëy bay jeex rek mu xoo benn xaritam bu ko jege, ne ko: "Xarit, sama doomu ndey, lu ma yéene sama bopp yéene naa la ko. Ku baax nga, dama laa bëgg laahi biir. Ndaw si nga doon gis may sëy ak moom, Yàlla jeexal suñu diggante ba fu mu ne nii ma ngi ci yedd. Maa ngi lay ñaan, bu yedda ja jeexee, bu la ca kenn njëkk. Jigéen gu ko gën Yàlla rekk ko xam. Nangu naa jaamu Yàlla, nangu naa topp borom këram." Mu ne ko: "Kon lu tax yow nga xam loolu ci moom di ko ñàkk?" Mu ne ko: "Sama jafe rekk moo ma ko yóbbu. Man la Yàlla nattu ma tàng, man la Yàlla nattoo mënu maa nekk ak kenn. Waaye waat naa ci Yàlla, jigéen gi jigéen gënu ko. Man nag buñ ca yeggee dinaa la dimbalee sax looy def ba takk ko." Waaye gis nga waa jooju ba mu takkee ndaw soosa, Yàlla may na ko ki nitu Yàlla koo xam ne ñëpp xam nañ ko, wala ñu bari ci réew mi maanaam xam nañ ko. Kon loola mooy maandu, loola mooy baax. Waaye Yàlla wërsëgaloon la jabar joo xam ne ma nga baax a baax ba bëgg a dee, seen diggante Yàlla jeexal ko rek nga yàq deram, wax ca loo xam ne ku ko dégg séexlu ko, suuxlu ko. Wala Yàlla may la jëkkër joo xam ne ku baax la, ku jub la, ku ragal Yàlla la, Yàlla yemale fa sëy ba nga wax ci moom loo xam ne ku ko dégg séexlu ko, suuxlu ko. Kooku tamit nag du wut sharia. Kon yow mi ñuy diisu ngir war a dugg ci soxna, waxal la nga ca xam te loola nekk dëgg rek, nga lal ko ci maandu rek te Yàlla tax, bul ca farle kenn, na Yàlla tax rek nga di ko def. Kon maanaam diisoo gaangoog ak loo xamee ne nii aju na ci gannaaw si gi, am na ci loo xam ne mënoo koo xam. Wax naa la ko, diisoo gi mu lay xamal la ca biir, xool gi di la xamal la ca biti. Mu am ci loo xam ne nag moom mënoo koo xam. Lii la taxoon a man koo xam rek mooy dem ba wéet ak ndaw si. Loolu tamit ba tey sharia gàttañ luwul ko, dafa laa yónni loo. Am na ci jigéen ñoo xam ne Yàlla moo leen bindee dañuy amee xet ak gémmañ. Bindire lay doon ci nit. Man ngaa ut pâte dentifrice def ba sonn du dañ. Sharia ne yenn jàngoro yu biir yooya nga xam ne feek nekkoo moom doo ko mën a xam. Marchandise moo xam ne dañ ko encastré la. Mu ne kon yónnil ku mel ni sa yaay, wala nga yónni ku mel ni sa mbokk, mu dem fa lu ñëtul la ko, gëstul la ko, waxook moom. Léeg-léeg sax mu mel ni ku fóonanteeg moom, wala mu lënganteeg moom, wala mu riisuwanteeg moom. Yooya yëpp yaay ja wala mbokk ma dana ca mën a xamee loo xam ne yow sharia mayut la ko. Comme takkoo ko amoo droit di lëngoog moom, takkoo ko amoo droit di teganteeg moom, ni nuyoo yooyu nasaraan yi def. Xam naa su may wax li sax ñu bari ñu may déglu lañ wax ne kii de ku tardé la. Li muy wax ni ñun passé nañ ko bu yàgg, ndax ñun bala ñoo takk jigéen wéet ak moom, bala ñoo takk jigéen teganteeg moom ay lex, bala ñoo takk jigéen àndi lambar lambari, bala ñoo takk jigéen ñi xam mooy kan, mu xam ñun tamit mooy kan. Dama ne loolu ku ko def jigéen ji nga takk, bis bu Yàlla dogalee seen sëy, boo ko wanee gannaaw tukki wala nga wan ko gannaaw, foo mën dem du la wóolu, ndax dana xam ne li nga def ak moom mën nga koo def ak keneen. Yow mooma tamit boo waxee sa digganteeg Yàlla, soxna si jàppandal la boppam, dootoo ko wóolu, ndax lim la defal mën na koo defal keneen. Demeet ba mu xas jeex, loola ca ngay nekk ba loola kon du ci ajowoo. Kon loolu lépp moo tax yonantu bi di bëgg loola. Looloo waraloon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama Mi gën a xam ñépp baatin, moo gën a xam ñépp baatin, waaye bëggoon na as soxna. Ba mu bëggee soxna sa def listixaaram, listixaar ba war na ko ne soxna sa baax na, waaye am na lu listixaar mënta génne. Listixaar mënta génnee xet ak gémmañ, listixaar mënta génnee yenn ayib yi nga xamee ne nii mi ngi ci biiram. Demeet listixaar gi nag mën naa génnee ne Yàlla mën naa dogal seen diggante wërsëg wu yaatu, Yàlla mën naa dogal ci seen diggante njaboot gu góor ak gu jigéen, Yàlla mën naa dogal ci seen diggante sëy bu yàgg te neex, demeet ak yu mel noona. Waaye nag yenn jikko yi ca biir listixaar mënu koo génnee, da ngay seet koo koy yónni mu dem listixaaral la ko. Moo taxoon yonentu bi baatinam ba la muy rëy yëpp bëgg benn soxna, yemut ci listixaar, yemut ci xool xar-xaramam ba ca ténk ya, waaye dafa mujj yónni ku ñuy tuddee Ummu Sulaymin, ne ko demal nga xoolal ma si diiti tànk ya, ndax si diiti tànk yooyu nag yow mi xam takk goo ko day xaraam nga xool ko. Mu ne ko demal nga xoolal ma si diiti tànk ya, soo ca bàyyeekoo muucul ma gémmañ ga, ndax amul xet ak gémmañ, ak xool ndax si diiti tànkam ya amul problème. Kenn du yonantu bi. Loola ca la ñu xamee la jëm ca wàllu doq gaag la ca ajoo yépp, ci lay xamee bëñ ya na mu mel ak la ca aju ca xet ak gémmañ ga ak mboolem xetu yaram waag yeneen ya cay aju, yooyu yépp mu dana ko ca xam. Kon mu mujj yónni Umu Sulaymin mu dem waxal ko ca loola. Léegi nag yonent bi door xam fa muy teg tànkam. Kon gis nga jigéen jabar yombut de, kenn du xëy dugg de. Yii yëpp maa ngi la koy wax ngir bañ nga xëy dugg rek. Xëy dugg moom, xëy génn rek. Boo naajee ba naajee nga gontu génn. Bu naajee da bu naaju daal nga xëy génn, bu naajee nga gontu génn. Kon loolu mooy waral sëy yu nga xam ne tabaarakallaahu 2 weer, 3 weer, at lay diire sëy ba yàqu. Kon sëy yaa ngoog ak loo xam ne nii aju na ci, waxoon naa la ko, waxoon naa la xool gaag yeneen yoo xam ne nii aju na ci, ak yeneen yoo xam ne nii aju na ci ca wàllu xool gaag la ca yonantu ba def, ca wàllu xool gaag la ca yonantu ba jàngale, ak yoo xam ne nii aju na ca wàllu woo. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow loolu nga xam ne sos naa ko ak yow ci wàllu woowa. Léegi nag damay ñëw ak yow ci xool yi ñuy def, muy envoyé ko sa photo ci internet bi, wala nga yónnee ko sa photo, wala nga yónnee ko sa film bi mu xool ko ci CD bi, ndax yooya doy naam doyut. Ba ma toppee suba ci waxtu wi ma wax ak yow ba nga xam ne yéen xale yu góor yi du ngeen foyee seen takk gi, da ngeen jaar jaaruwaayu escalier yi lislaam wax, ndax sëy yi ngeen am bëgg ko loola nekk tamit lu mën a yàgg. Yéen ñi may déglu tamit ñëpp, bu ñu bokkee ñun ñëpp jaar ca yoon woowa, yoon woowa dana mën a nekk lu yàgg. Waaye ba nga def rek la xale bu góor ba defoon, dem Siin rek, ndeysaanam gis fa benn Sinwaa mu takk ko, xam naa taar baa ko yéem, mu ko takkee nag andi ko Sénégal. Fekk moom ak yaayam ñoo bokk benn kër. Yaay ji xëy ne ko: li ma lay xamal Moodu soriwul de, Moodu Cissé, li ma lay xamal bari soriwul de. Sa soxna sii daal benn mu génn kër gi mbaa ma génn kër gi, waaye maag moom mën na ci ñoo nekk ci génn kër gi. Mu ne ko: yaay, mbaa jàmm la? Mu ne ko: jàmm la du jàmm. Sa soxna si bi nga ko takkee indi ko ci kër gi ba léegi, bët bu set bu yeewoo ma xool ko rek mu may piis, bu ñu tegee añ bi mu may piis, xam naa ne ku siis la. Modou Cissé ree ba daanu ci kaw lal bi, ne ko: yaay, piisul la, bët yee sew rek. Lu ko ko yóbboo dafa bàyyi aw xeetam, dafa bàyyi bañ a jaar fa ñu war a jaar. Bu jaaroon fa ñu war a jaar du fi indi koo xam ne nii mu ngay yaay ji dafa jàpp ne da koy piis, ndax bokkuñu ay culture, bokkuñu ay waaso, bokkuñu ay raaso. Loolu day yàq lu bëree bëree bëri bëri. Moo tax daal bàyyi bar yi ñi ànd ak seen morom mi bar, bàyyi mbëtt yi ñi ànd ak seen morom mi mbëtt yi, ganaar yi ànd ak ganaar yi élevage yooya yàqu dara. Kenn ku nekk nga ànd ak moom, dara newu ca. Moo tax li ñuy wax ne dërëm ak dërëm a mën a ànd, loolu wér na. Ndax kat boo demee ci banque bi, moo xam nga bëgg a verse wala ñu bëgg laa verse war laa jox, ñaareel dañuy seet kayitu 500 yi rek ñooy mën a ànd, kayitu 1000 francs yi rek ñooy ànd, kayitu 2000 yi rek ñooy ànd, kayitu 10 000 francs yi ak 5000 yooyu ñooy ànd. Waaye ñoom booy verse duñ nangu mukk ñu jaxase yooya. Loola nag Yow mii da nga ciy jàngee yeneen ne dëgg-dëgg am na ci yoo xam ne nag dañ ko caa war a def ci ak nawloo xante lu jara baxi xel la. Te nawloo googu danaa ci ñëw ci kuf ul atam ak kuf ul taam, te boo ci bàyyi rek gis ko, mënoo ci dara. Moo tax tamit dellu ki sa xeet, dellu ki sa nawle yàqul dara. Golo sax loolu la gëm. Moo taxoon golo dañ koo mos a dàqe ndeysaan, mu ne lay dal ca bànqaas bële. Ñu toog tuuti rek soxna sa ne lay fekk si ko. Mu toogaat tuuti rek doom ji ne lay fekk si leen. Mu ne maa ngi sant Yàlla ba ma takkee sama xeet. Su ma fi bàyyi woon sama xeet, bàyyi fi sama nawle, su ma muccee tamit sama jabar du mucc. Suñu muccee ñun ñaar tamit suñ doom du mucc. Waaye ba ñu xoojut njar mi, jël suñ mbir yi fa mu war a nekk rek, ñun ñett ñëpp bokk nañu mucc. Kon nit ki, nit kon toujours tamit day dellu ci nawleem. Loola lu jara baxi xel la. Mag ñi musuñ koo foyee. Boo ko fi nekkee nag di ko jéem a foyee naan loolu waaye waxi maam yàlla waxoon nangam ak nangam. Yow maam yi ñoo la gën a xam àdduna, maam yi ñoo la gën a xam li xew, ñoo la gën a saf ci àdduna, gën laa saf ci Yàlla, gën laa yëg li xew ci lu bari. Yow nag juddoogoo bu yàggul, xamuloo dara, sa dox soriwul, sa jëflante soriwul, sa xam-xam soriwul, nga bëgg a jël xam-xamu maam yaag seen jëflante yaag seen xam-xam ya bëgg koo suul. Su boobaa tamit toroxtaane ak gàcce dong nga ci jëlee, waaye doo ci am benn réussite. Kon nag xam naa boo ma toppee danaa ñëw ci wàllu woowa ba duggaale ca wàllu nawle ya, kuf ul atam ak kuf ul taam yëpp. Maa ngi wax takkaguñ de, ñëwaguma ci sartaay nu ñuy takkee de. Lépp rek mooy wane ne jabar yombut, kenn du ko caaxaane. Ki nga bëgg mu war a nekk sa yaayi doom yi, na nga ko lañ bëtu ko ci baatin, ci listixaar, lañ bëtu ko ci zahir, ci laaj ko ay dëkkandooram, lañ bëtu ko ci jël say mbokk wala ñoo xam ne jigéen lañ ni moom, ñu riisu ko, dugalanteeg moom ba xam lu bari lu nekk ca biiram. Ndax nit dafa lëndëm de, nit neexut a xam de, te lëndëmaayu nit googu boo xëyee dugg ca rek, xëy génn rek, boo naajee nga gontu génn, kenn mënu ci dara. Kon nit dafa lëndëm, kenn du ca duggee noona. Nit kenn la waaye du lenn. Su fekkoon ne kenn ku doon lenn la, kon benn moom neex naa xam la ca ne, waaye kenn la waaye du lenn. Dafa bari ay jikko yu bëree bëri yu ca laxasu, yu nëbbu ci biir, yoo xam ne léeg-léeg rek lii feeñ, demaat ba ci kanam rek lii feeñ, demaat ba ci kanam rek lii feeñ. Noonu lay demee di feeñ par nànk par nànk. Ku mel noona, ku mën a doon, bala nga caa dugg da nga koo war a lañ bëtu bu baax ci bët yu jege yii, ci xool lañ bëtu ko ci borom bët yi ma jege yii, dem di xool ak nangam, ak lañ bëtu ko ci listixaar ko lépp, door caa mën a dugg. Bu loolu amee rek jàmm am. Boo ma toppee suba ci waxtu wi, ma mottaleeg yow ca wàllu woowa, door a dugg ak yow ci nawle, door a ñëw nag ci wàllu takk ak la ca aju. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
صواب، فهل ترك الجمال له صوابا ويسأل.